Defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi seet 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 seetlu naa la ah.
Écoute sur
Ma yokk di la doole.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp yi rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen i njaboot, di sàkku it ñaan ci yéen. Penco gi ak RFM tey jii ñu ngi ànd ci wàllu waxtaan week madame le gouverneur bu diwaanu Fatick, soxna Seynabou Gueye. Madame le gouverneur, ñu ngi lay ziar bu baax, di la gërëm ci ànd bi nga ànd ak ñun ci RFM.
Maa ngi delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Yàgg nañ dégg gouverneur, mais xam naa ne rek ak ci leeral ci njëlbeenu waxtaan wi, xanaa de moom mooy loxob gouvernement nguur ci diwaan gi, ci lépp lu ko soxal ci wàllu yokkuteem ak yorinam.
Waaw, loolu la, ni nga ko waxee kay noonu la, ndax xam naa ni amul dara luñ la ci jàngal, ndax yow moom macha Allah.
Jërëjëf Guèye.
Wax dëgg, ndax taxawaayu gouverneur ci dëkk, mën naa ne tey jii xëy na bu ñu ne président de la république, ne gouvernement bi, day am taxawaay bu am solo boo xamante ni danga leen koy defal ci gox bañ la dénk. Waaye tamit dana am leneen ak leneen loo xamante ni xëy na loolu ci texte boo xamante ni maanaam de texte waa texte boo xamante ne tey jii dafa dellu si waat gën a leeral tey jii loolu nga xamante ni dénk nañ ko gouverneur, dénk ko préfet, waaye tamit dénk ko sous-préfet ak chef de village.
Dëgg la. Xanaa leeral bi ni nga ko waxee mooy dañu bëgg ku nekk rek xam li ko war ak na mu war a taxawee, ndax xam nga région yi dafay am, day am gouverneur, day am maire, commune yi et cetera, ak préfet ak yooyu.
Waaw, day am, waaye ku ci nekk tamit ay texte muy tënk tey jii la nga war a liggéey ci sa gox. Ndax tey jii du caagin ne gouverneur, buñ ko tegee ci dëkk wala préfet wala sous-préfet wala maire, bu ñuy liggéey dafa war a am xëccoo seen biir, ndax ku ci nekk bu fekkente ni li nga xamante ni moo la tënk xam nga ko, waroo mën a génn bay def loo xamante ni xëy na du sa compétence. Kon yaakaar naa ni texte Sénégal, macha Allah, moom saa yuñ ko tënkee ba génne ko, képp koo xamante ni tey jii li la tënk xam nga ko, jéem a xam li ci biir dëgg, xam fi nga war a commencer ak fa nga war a yem, waroo mën a am tey jii di dugg loo xamante ni bu ëllëgee ka nga xamante ni moom la ñu dénk loolu day dem ba gis boppam. Kon yaakaar naa ni tey jii ni ñu tënkee tey jii texte Sénégal ba ku nekk ñu jox la ne la lii ak lii yaa ko war a def, lii ak lii sa moroom ko war a def. Ku ci nekk rek da ngay seet la nga xamante ni tey jii, parce que ñu nit bu ñu nekkee ci dëkk, loolu yëpp dañ koy saytu di ko xoolaale. Ndax bu amee lenn loo xamante ni kenn def na ko te waru koo def, ñu nit war nañ ci taxaw ba loolu mën a delluwaat ca yoon. Kon loolu tam daf ci am solo lool.
Dëgg la. Invitation gi ci kaw weer wi ñu leen jagleel, man du ma wax 8 mars kese, jël leen weer wi yëpp. Bu njëkkaan bariwul lu ñuy gis gouverneur ab jigéen. D'abord kon kan mooy Ndeye Soxna Gueye ci gàttal ci wàllu jaar-jaar gi, Ndeye Seynabou? Ci wàllu jaar-jaar ak wàllu njàng, formation rapidement, ak lu waral nga taamu xeetu métier bu ni mel.
Dëgg la, dëgg la. Sama tur nag Seynabou Gueye la. Seynabou Gueye la, sama borom kër moom Sall la sant. Man administrateur civil la principal. Ba pare nekk deuxième femme gouverneur ci Sénégal. Maa ngi génn École nationale d'administration 2002 deux. Samay jaar-jaar, nekkoon naa adjoint gouverneur bu Saint-Louis, adjoint au développement d'abord, ensuite adjoint chargé des affaires administratives. Bi ma wëlbatikoo ci foofu, dem naa comme préfet dans le département de Goudiry ci région de Tamba. Wëlbatiku dem département Guédiawaye comme préfet, région de Dakar. Waaye dem tamit à Guinguinéo ci région de Kaolack comme préfet. Depuis mai, mois de mai 2019 nag ci laa nekk gouverneur région Fatick. May fàttali ko ne sama stage rural bi ma nekkee École nationale d'administration région de Ziguinchor laa ko defee. Loolu yëpp pour wane na ni wax dëgg ci koo xamante ni yow da ngaa juddoo Dakar, nga mën a wëlbatiku def région yooyu yëpp, dina tax nga gis
Expérience la, am na expérience la bu am solo. Allo.
Ablaye, dafa mel ni il faut ñu joyantiwaat jokkoo bi. Barthélemy, bu dee mu ñuy dégg, mu waat madame le gouverneur. Ginnaaw bi nga xamante ni ñëw nañu ci li nga xamante mooy jaar-jaar yu am solo, ni mu ko waxee, ku gane see àddina Ndakaaru, jot a liggéey macha Allah ci diwaan yooyu, di nga xam lu bari ci Sénégal, ndax Sénégal aussi dafa am Sénégalu Ndakaaru ak Sénégalu que fa yëf ya gën a xëccee, fa mu gën a xóotee, li tubaab di wax diwaan nangam des profondeurs. Dafa am solo ndax loolu lépp ci gàttal benn la rek. Sunu boroom moo def aada demee ni ku nekk sa aada, sa kàllaama, waaye réew mi moom, république bi benn la, ñoo ko bokk. Ci fànn woowu la ñuy wéy di waxtaane, Ablaye.
Allo.
Madame le gouverneur, waa nga baal ñu rek, jokko bi moo xawoon a rocci ko as lëf, allez-y.
Dëgg la, réseau bi la kay. May wax ne ci koo xamante ni xëy na Dakar nga juddoo, dem ci région yooyu dana tax nga xam wàllu Sénégal, ndax du région yëpp laa def, waaye région yooyu dina tax nga xam ci nit ñu baax a fa nekk, nit ñoo xamante ni ay sénégalais la.
Dëgg la.
Waaye tamit sénégalais yi xëy na nduroowuñu, ndax ku ci nekk am na xëy na looy dund ci sa région loo xamante ni wute na ak sa morom.
Très bien, donc Seen taxawaay mooy yéen daal di nas loolu lépp, xam nga, fédéré, coordonné loolu lépp.
Ma nekk koo xam Dëgg la. Mu am nag loo xamante ni moom dama koy fàttaliku toujours, ndax bi may door a ñëw Goudiry te yàggaguma fa, dama ñëw fekk mu am ñoo xamante ni dañuy ñëw di seet si kilifa yi. Waaye bi ma ñëwee, ginnaaw ñoom alpulaar la ñuy làkk, bi ñu ñëwee ci bunt bi dañuy laajte ne: "Ana préfet Debbo?"
Préfet Debbo mooy préfet bu jigéen ñi.
Préfet bu jigéen ñi.
Macha Allah.
Mën naa ne tamit, wax dëgg, war nañu gërëm tey jii président de la République, parce que tey jii su fekkente ni am nañu deux femmes gouverneurs ci Sénégal, ma nekk deuxième bi. Acte de nomination yooyu yëpp moom bi mu fi nekkee ci lañ ko tëral.
Dëgg la.
Ki jiitu ci loolu di suñu mag, di suñu doyen, di madame Viviane Bampassy. Ma koy nuyu. Am na tey jii ñeneen i femmes yoo xamante ni ay préfet lañu, ñi sous préfet lañu, ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni xëy na nekkuñu sax ci ay corps préfet yooyu. Te wax dëgg ñu am ay responsabilités.
C'est important. Ñu wax léegi ci métier beeg yorin wi en tant que gouverneur. Est-ce que ci sa expérience do jànkoonte nga ak jafe-jafe en tant que jigéen? Parce que xam nga jigéen aussi du góor ñëpp. Léeg-léeg bët bi ñu lay xoolee boo dee kilifa gi nekk jigéen du benn ak bu dee góor a.
Waaw, loolu dëgg la, parce que tey jii bu fekkente ne xëy na acte de leadership boo xamante ni xëy na góor mën na ko poser, yow mi jigéen mën nga ko poser, ñu jàppee ko neneen. Waaye nag li ci am solo ba am solo, man jàpp naa ne mooy liggéey. Parce que tey jii xëy na am na loo xamante ni xëy na yàgg nañ ko jàppee ni jigéen xëy na foofu la war a toll, foofu la war a féetee, warul génn foofu. Donc suñu wëlbatikoo tey jii di gis jigéen ñi ñuy occuper yenn responsabilité, xëy na dinañ jàpp ne loolu kon lu fi yàgg ma sa nekk la. Xëy na ci ay wax ak ci ay gëm-gëm dañoo yàgg gëm loo xëy ni loo xamante ni xëy na warul mën a nekk. Parce que loolu preuve bi koy firndeel mooy ne bu fekkente ni loolu dëgg la que ni jigéen warut a nekk ci yenn yi, kon ñun ñi waruñu mën a àgg ci yenn poste responsabilité yi. Mais lii li muy firndeel mooy ne tey jii bu fekkente ni jël nañu croyance yooyu ak préjugé yooyu nga xamante ni pour man duñ ko teg ci lenn loo xamante ni lu ñu lu dëgër, waaye loo xamante ni xëy na jàppee woon nañ ko, te léegi li koy prouver mooy ne bu ñu demee ba femme yi di am yenn poste de responsabilité di avancer, kon loolu jël nañ ko teg ko ci suuf. Li ci des nag mooy ne il faut que femme yi aussi di prouver, parce que yaakaar naa ne aussi poste de responsabilité bu ñu la mënti jox, li ci am solo ba am solo mooy ne askan wañ la booleel ak la nga xamante ni moo tax nga nekk fa, nga mën gaa yoo xamante ni bu ëllëgee doo rusloo sa bopp, waaye aussi doo rusloo benn jigéen. Te di nga tax aussi jigéen ñi nekk ci ginnaaw, jigéen ñi nga xamante ni suñu rakk lañu, ñooñu tamit mën a gëm seen bopp ba mën a avancer tamit suñu bopp.
Dëgg la, c'est important, c'est important, mais il faut mu am yamale, équilibre rek. Autant góor gi warul rus wala def gàccee jigéen jiite ko, autant jigéen gi jiite it bëgg a dëgëral kilifteef warta tax mu ëppal ci taxawaay wala.
Waaw, moo tax ma doon wax ne parfois xëy na système de management bi ñuy xaar ci jigéen bi, man jàpp naa ne tey jii bu fekkente ni dañoo jël ni ji góor nii la doon conduire les affaires boobu ba léegi.
Te jigéen bu ñëwee nii la ko waree defee tamit, day xaw a doy waar, parce que ku ci nekk ak sa vécu, ku ci nekk ak sa expérience, ku ci nekk ak li nga dund. Te li nga dund ak li ngay gis ak en tant que femme, yow li ngay sensibilité bi nga ciy am ak peut-être vision ba nga cay am, mën na wute. Donc man j'estime que la lay tax, parce que résultat lañ lay laaj. Donc résultat ba na ngay def pour àgg fa ba am ci solution. Binduñu ko que ne benn yoon bii nga war a aw.
Dëgg la.
Waaye li nga war a seet mooy ne tey jii jiital sa xel ba xam ne yow mi en tant que femme, lan nga war a mën a poser lu lay permettre nga atteindre ce résultat là. Doo gàllankoor ñi nga xamante ni ña nga nekkal. Mais aussi da nga ko teg ci yoon. Boobu ëllëgee kenn du ñëw taxaw ne kat li nga def ni tegoo ko ci yoon.
Très bien, am na solo. Ñu wax ci diwaanu Fatick ci boppam. Bi ñuy nekk tout tànk dañ daan tooñ suñu mbokk Fatick yi, Fatick est fatigué. C'est toujours le cas?
Ah déedéet, kooku moom xam naa dañ ko doon riméwuloo nii pour reeloo nit, waaye Fatick moom, visage am changé na bu baax. Parce que Fatick, boo ko seetloo, investissement yi nga xamante ne nguuru Sénégal def na ko fa, di ci infrastructure, ndax ak île yi, ak sax dem nañ ci ba université bi ñu ngi ko fay waajal. Tey jii boo seetoon Fatick il y a de cela 20 ans ak Fatick boo fa duggee léegi nii, da nga naan duggi, parce que ville bi ci boppam sax dafa changé waat. Fi nekkoon centre ville dafa ñëw dellu si waat ba ci boulevard Macky Sall. Donc mu doon loo xamante ni waxuma la ci commune Fatick kese la, waaye tey jii même commune yi nga xamante ni tey jii dafa jege sax Fatick, di commune de Niakhar ak yooyu, investissement boo xamante ni mënatuñ ko def ci commune bi, dañ ko obligé yóbbu ko ci yeneen commune yi, muy commune yeneen commune yi nga xamante ne nag dañoo nekk ci ay île ak yooyu. Yooyu gis nañ ne ndox ak courant nga xamante ni dafa nekkoon problème côté yooyu. Am na investissement bu am solo bu fa état du Sénégal def. Te benn investissement boo xamante ni tamit gis nañ ko temps yi mooy pont Foundiougne bi. Xam naa ni léegi ñu jublu sax ci inauguration bi. Mais loolu ubbi na bu baax département Foundiougne. Ubbi na ko ci région de région yi, yeneen région yi, waaye ubbi na ko tamit ci République sœur de Gambie, ndax tax na dem beeg dikk bi gën a yomb.
Am na solo. Maintenant ci am-am yi nag nit ñi, parce que il faut diwaan moom nit ñi am fu nu yëngu ak ci lu nu jàpp. Loolu moo sonal Ndakaaru déjà ba mu mel ni nen fees dell nii. Est-ce que ci wàllu am-am am na fa ay usines, ay bërëb yoo xamante ni, si c'est pas le cas, est-ce que am na ay projets en cours pour jaar ci yoon woowu?
Waaw, parce que ci loolu am na ci ay jéego yu am solo, ndax tey jii bu ma nee xëy na tissu industriel bi, ndax tey jii am na ay industrie ñu fa commencé di def, ndax Fatick dañ ko xam loolu ci production de sel. Waaye du ci production de sel sax, même production anacarde ak yooyu yëpp da ci am. Am na ay piste de production yoo xamante ni yenn programme yi comme waa PUDC, PUMA ak Promoville ak même waa DER, yoo xamante ni ñu ngi ko fay def, parce que en terme d'investissement tey jii DER li mu fa réaliser bari na trop. Ne serait-ce que pour financer xale yi, financer aussi jigéen ñi. Yamuñu ci loolu kese, parce que tamit tànk maa ngi wax université commencé na di fonctionner, waaye am na tey jii ñu bari ñoo xamante ni jël nañ leen ci. Am na yeneen programme état bi comme waa UCG. UCG tey jii bi mu ñëwee, ndaw yu bari yoo xamante ni ñu zone ba, jël nañ leen ba ñuy liggéey. Kon yaakaar naa ni te bi ñu jëlee pôle emploi aussi teg ko ci département yi, projet ak programme yu bari comme ay projet yu nekkoon ay agriculture, ay Proval ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp tey jii seen système de recrutement dañ ciy boole lool.
Très bien.
Donc yaakaar naa ni am na projet yu état yu am solo. Waaye tey jii am na ci production sel ak anacarde ak yooyu ay possibilités yu importantes, ak sax production pétrole bi ñuy xaar aussi dans le Sangomar.
Très bien.
Loolu tam dina gën a ubbi.
Jërëjëf, merci madame le gouverneur. Ñu jeexale waat 8 mars gi rek ci wàllu ni mu war a tëddee, nañ ko war a jëfandikoo. Bu ñu la joxee ab bëccëg ne yaa ko moom en tant que jigéen, looy xelal sa moromu jigéen ñi? Gis naa ni démb daal nduróole yi rafet na lool, tagal yeeg yooyu, mais au delà de l'ambiance.
Au delà de l'ambiance, peut-être surtout fi nga xamante ni toll nañ ko. Yaakaar naa ni bu ñu jëlee benn ko jigéen ñi, du caagin ne ci bis boobu rek, parce que ci at mi yëpp am na ministère, am na ñeneen structure yoo xamante ni dañuy liggéey pour jàppale jigéen ñi. Gaa ci violence faite aux femmes, c'est vrai que nekk na loo xamante ni dañ koy dund.
Ba tey jii bu ñu demee ba criminaliser viol, lu am solo la. Waaye man yaakaar naa ni bu ñu wëlbatikoo ci loolu, war nañu tey jii bépp kaawu viol boo xamante ni dafa taxaw, ñu ko war ko jox akam ak yel ak li nga xamante ni moom la laaj dëgg, ba benn victime ñu bañ ko amati ci benn situation. Te yaakaar naa ni au-delà du viol maintenant, il faut que ñu gën a encadrer aussi xale jigéen ñi, gën leen a pousse que ñu gën a gëm seen bopp. Surtout nag ñu surveiller leen tamit ci li jëm ci ni ñu utiliser réseaux sociaux yi.
Surtout.
Ndax am na loo xamante ni bu ci xasee bu dugg, pour nga génne ko day jafe lool.
Dëgg la.
Te xëy na ci seen xel ak fi ñu toll, mën na leen may tey jii ci ay toppandoo yooyu ñu def loo xamante ni boo ëllëgee xëy na mën na leen andil yeneen gàllankoor.
Dëgg la. Surveiller gi tamit kenn jiituwu leen ci yéen état, ndax xam nga wàllu régulation dañoo toll ci jamonoy wutam xaalis. Àddina, nit ñi, société yi, ku ne nu ngay wutee xaalis, mais état la ñu xaar ci moom mooy ak yemaleek may gët goo xam ni kenn du fi amee xaalis au détriment des valeurs wala de l'éducation de notre jeunesse.
Loolu dëgg la, parce que état bi tamit am na ci rôle bu am solo, te defe naa ni loolu président moo njëkk a taxaw wax ci bu yàggul. Ndax dérive. Waaye yaakaar naa ni liggéey boobu ginnaaw tamit lii dafa nekk loo xamante ni mbirum utilisation technologie de l'information et de la communication dafa nekk loo xamante ni lu bees la.
Oui.
Am na ay structures yoo xamante ni def nañ ko, ndax cybersécurité mi ngi fekk yeneen ak yeneen. Mais dafa laaj toujours ñu gën a continuer ci wàllu woowu aussi di ci liggéey.
Dëgg la.
Ba li nga xamante ne tey jii loolu ni muy gaawee, développement am ni muy gaawee, ñun aussi ñu état bi mën a topp ci rythme boobu ba mën a prévoir beaucoup de choses.
Macha Allah.
État bi mi ngi ci, waaw.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar monsieur Sall bu baax, madame le gouverneur. J'espère que gouverneur gi ci buntu kër gi la yem de xanaa.
Waa, ci buntu kër gi la yem nag.
En tout cas, ça a été un plaisir ñu ànd ak yow ne jigéen ci kaw bëccëg weeru jigéen ñi. Di la gërëm bu baax, madame le gouverneur. Seynabou Gueye bu Fatick, mu mel ni jokkoo bi la. Xam naa loolu tam dina ci taxaw waa Fatick ba réseau bi gën a yaatu fa ñoom. Di ko gërëm bu baax, madame le gouverneur de Fatick, soxna Seynabou Gueye. Gërëm bu baax soxna Aminata Goudiaby nekkal ñu Fatick ci réalisation bi moom it, ak yéen ñi doon teewlu waxtaan week RFM, dellu di kañ ak sargal jigéen ci seen taxawaay, ci seen yoru kër yi, ci seen dëfal gars yi, ñoom Ablaye et cetera. Di gërëm jigéen ñi GFM yëpp ci taxawaay gi démb, tàmbale ko ci direction générale bi. Añ bi am na solo, ñu bari summi nañ leen fi démb, ñoom Aji Seck ak ñoom Njaga ak yooyu. Vraiment c'était une belle fête. Jàmm rek, Ablaye moo yor mbir mi, jàmm jikku sa poos oyof, Yàlla Yàlla def jàmm.
Mama Khadija Bay, masa coono, masa coono, masa coono. Yow soo naaj bu tàng bi yaa ngi yennu sa njaay di yaakaar sa borom. Yow soo naaj bu tàng bi yaa ngi yennu sa njaay jubal sa palaas ba. Yow soo naaj bu tàng bi yaa ngi wulloo yónnee mati ji.
Jërëjëf Ablaye Barthélémy Ngom ci réalisation bi, digital gi ak soxna Yacine. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Assane.
Sëñ Boubacar.
Ñoo ngi lay nuyu, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf.
Di sargal jigéenu réew mi yëpp, seen njàmbarte ak seen taxaw ak seen borom kër. Alaaji Assane.
Oui.
Surtout ma jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu. Balaa nga koy xam nga xëy suba teel. Soo jógee ñoo ngi ci marché yi, lépp ngir lan? Ngir njaboot. Mais nag di dollawaat njukkal ak remercier ñu nga xamante ne ñooy soxna yi force de sécurité et de défense. Ndax homme de tenue dafa nekk loo liggéey boo xamante ne maanaam doo toog benn place. Waaye ñoom ñoo ngi ci kër yi, yore njaboot gi, yore kër gi, ndax seen borom kër ñi ñoo ngi mission.
Dëgg la.
Noonu la demee su aussi tamit ñu nga xamante ne ñooy soxna yi chauffeur si.
Surtout ma chauffeur ministre yi. Nekk ñoo xamante ne guddi ak bëccëg ñoo ngi si biir liggéey bi, seen soxna yi nekk ci kër gi. En tout cas jigéenu réew mi, macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawféex. Maa ngi nuyu monsieur le ministre docteur Papa Amadou Ndiaye à Thiès. Vraiment moom aussi, ku xool liggéeyam sax jeune ko xamante ne moom jigéen ñi la àndal te jigéen ñi lay jàppale.
Dëgg la.
Léppam ci jigéen ñi la ko def. Jërëjëf.
Jërëjëf Boubacar Diarra, jërëjëf. 88 628 14 14.
Naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Omar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Assane, man tey sama kaddu tey vraiment si groupe Futurs Médias la gën a dem. Ci wax dëggal démb bi ma seetaanee journal télévisé bi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, mention spéciale ak PDG groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Si wax dëgg Yàlla Assane, hanki kii démb. Ma déggal maa ngi lakk pulaar sax.
Na de.
Démb wax dëgg Yàlla vraiment image yi rafet na trop, macha Allah, xam naa noonu la si biir kii bi la neexee woon.
Neexoon na moom ah.
Vraiment xam naa moom wax dëgg Yàlla démb moom sama mbokku séeréer yi.
Omar, soow bi soow amoon na fi njar yu baax fii de pour ñoom yenn saw saw yi.
Ma ne xam naa sama mbokku séeréer yi moom démb moo xam ne mat neen seen baaram. Ak genre Abdou Thiam yi sant Thiam.
Sant Yàlla.
Voilà, waaw, vraiment ñun tamit fii si Kolda. Wax dëgg Yàlla autorités locales yi fa nekk. Vraiment ñun tamit vraiment sargal lañu vraiment jigéen ñi, plus particulièrement le conseil départemental, la mairie de Kolda. Wax dëgg, et le gouverneur de la région. Tey xam nga da ngaa invité benn gouverneur bu jigéen. Ñun je salue de passage notre gouverneur ci Ousmane Kane.
Ousmane Kane, ñu ngi koy ziar, monsieur le gouverneur.
Mu ngi def liggéey bu am solo, surtout actuellement ñu ngi ci daaka bi. Jaabante entre Kolda ak Médina Gounass.
Dëgg la.
Xam nga Kolda Médina Gounass ci la bokk. Vraiment El Hadj Mame Boye Diao sagal na jigéen ñi démb fii ci commune de Kolda, sagal na la, yàgg leen sagal, Yàlla la yàgg yàgg taxaw moom.
Amiin.
Vraiment Yàlla.
Jërëjëf Omar.
Jërëjëf, merci.
Kontaan nañu vraiment ni nga ko waxee, jigéen ñi ay woon démb. Ablaye du def ci payela bi démb, kooku moom émission spéciale la.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Sëñ Assane, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Di la nuyu di sargal nag sunu jigéen ñi.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, àdduna moom bu amuloon jigéen xamu fu ñu jëm.
Dana doy waar de.
Lépp ñoom la.
Dëgg la.
Ndëng ndëng yëpp. Ñun góor ñi la. Ci li ci ëpp bokk. Lenn nag laa bëggoon ñu dimbali ci jigéen ñi. Surtout ñuy teel a xëy. Ñun fi ñuy liggéey, chaque fois jigéen ñi bu ñuy ñëwee dañuy leen di agressé. Vraiment mu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw.
Dëgg la.
Plusieurs fois. Jigéen ñi dañuy xëy fajar, bu ñu ñëwee wallaay ba al ajasan seeni saag ak seen.
Dëgg la, lépp la ñuy dagg yóbbu.
Mais lii
Seen càmmiñ yi leen war a jàppale ñàkk jom rek, càmmiñ yu ñàkk jom yi la rek.
Jom ñi ñàkk nañ jom.
Ñàkk jom rek.
Ñàkk nañ jom, bon nañ. Vraiment lu may naqaru la.
Dëgg la.
Lu may naqaru la. Moo nag profiter pour souhaiter woon bonne fête à toutes les femmes du monde.
Jërëjëf.
Et en particulier celles du Sénégal qui sont vraiment extraordinaires.
Dëgg la,
Ma jiital ci nag sama yaay, Ndeye Soxna Cissé.
Ndeysaan.
Sama soxna Jaara Diop.
Jërëjëf.
Sama mag Nafi Cissé. Sama rakk Aïda Cissé. Ak sama rakk Roqeye Cissé.
Alhamdulilah.
Sama benn sœur nag bu nekk France ñu di ko Fatoumata Diallo. Ak jigéen ñëpp.
Jërëjëf.
Beneen affaire tamit ma digressé tuuti. Dafa am loo xam te ne wax naa ko ci émission Fatim O. Dinaa ko waxaat, muy ci VDN bi. Ligne 4 bi ak 25 bi. Gars yi nañ ci wax. Dañu mel ni ñu nekk ci circuit automobile di rawante. Sama petit frère à deux reprises dugg na ci biir car bi. Moins cinq kii bi def accident.
Def jéye.
Donc il faudrait que autorités yi jóg ci loolu, bu ñu seetaan ba mu def jéye ñuy soog a jóg.
Mais ak nit ñi tam nañu ñu jikkoo dem rek kalaame. Da ngay dem nga bind seen kilifa yi, xam nga am nañ ay siège ñoom ñëpp. Nga jël immatriculation yi yëpp, waxtu waa heure nangam, bu amee seede sax ngeen ànd déposer, après ñu xool la suite qu'ils vont donner à ça.
Ah, en tout cas alerté naa, c'est la deuxième fois ma di ko wax ci seen antenne yi de.
Dëgg la, jërëjëf.
En tout cas kontaan nañ trop.
Mais merci mon grand, c'est gentil. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Alaaji.
Naa ngi lay ziar waay.
Ñoo lay delloo ziar baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ndokkeel.
Jërëjëf waay.
Démb de comme bisu jigéen ñi la moom, moo tax ma téye baat bi rek bañ koo neexal pour jigéen ñi.
Démb de boo duggoon sax ma xam ni bokkoo ci moom. Baat bi moom daa neex lool.
Ah, maa dàqale booy jaw de moom.
Ah non, yow boo newoon Amérique da ngay am xaalis de, jazzman ngay doon.
Waaw, ñu ngi ndokkeel comme ni nga ko waxee rek suñu yaay yi.
Jërëjëf.
Ak suñu soxna yi.
Alhamdulilah.
Man daal li ma waxoon démb Alaaji, dama ne jigéen ñi. Comme ni ko madame le gouverneur waxee léegi.
Oui.
Rawatina suñu mbokk yi nga xam ne dañoo féete ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a suufe daal, taaxi daal. Dañ doon ay jàmbaari fàkk tëdd.
Dëgg la.
Ku ci mel ne man wala ku ci mel ne Boy Diaw, boo xëyee boo joxee sa soxna 400. Bu la laajee yokk sax nga ne ko loolu laa yor.
Dëgg la.
Boo demee ci marché bi Alaaji.
Ñoom ñooy débrouiller.
Lépp cher.
Dëgg la.
Lépp cher. Fi ñu toll nii, ñi nga xam ne suñu soxna yi dañuy xëy dem ci marché bi. Boo bëggee jënd kilo ndawal 1000 wala nga jënd kilo jën 3500.
Waaye du yomb.
1000 wala 2000 day daal di jeex.
Dëgg la. Waaye yow tam xanaa aussi nga bañ a laaj lu kawe rek. Yow kay la nga joxe xam nga na mu toll, luñ la jox nga añ rek daal di koy gërëm ne ko jaraw lakk, bañ faa ne di xuloog yooyu.
Waaw, moom kay ci gàttal comme moom.
Ci maanaam ci góor ñi, góor ñenn ñi xam nga rek.
Non, xam nga daal li ma ci xam. Mooy bu ne 8 mars rek mooy lañ war a sargali jigéen. Damay wax sama mbokk yi nga xam ne Dañoo xaw a naqari deret.
dañ cee war a dëkk.
Di def seen soxna naka sa ndul noonu. Ne nga xam ne jigéen dañ koo war a war maar, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko suturaal.
Macha Allah, dëgg la, jërëjëf Mbaye.
Soxna, jërëjëf, kon ñu kontaan ci loolu.
Am na solo ñu moytu violence yi ni nga ko waxee, vraiment moytu xol di ko yóbbul xel. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye, sagu Thiès, tiitaru Thiès.
Mais Martin, xanaa da nga nekkoon ci mbir fan yi?
Mais Alaaji Assane, seen serveur moom may kii rek, danaan ma yaa ngi dugg, yaa ngi dugg, du ma dugg.
Ah, serveur bi li mu def rafetul, dara rafetu ji.
Daa mel ni xaas mbay rek.
Ah, xaas daal, gars yi ñoo lay jiitu, ñoom dañuy dugg rek.
Loolu la, loolu.
Farankulaayu ci biir.
Mais boobu xel yëpp a ngi ci quoi, ñu ngi toog di déglu.
Jërëjëf.
Di sargal nag suñu bés bi. Man nag dama si am loo xamante daf ma neex, sama yaay mi ngi judd le 8 mars.
Macha Allah, ah kooku bisam la.
Moo noo bésam la, Alaaji Assane, mu nekk yaay joo xamante ne sonn si njabootam. Daw di daanu lépp pour ay njabootam réussir te gis nañ ko quoi, di ko ñaanal gudd fan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Toog ba fekkee ay sëtati sëtaatam.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji Assane. Dama lay jox benn information tamit.
Oui.
Yëg nga di madame Ndiaye muy Madeleine, jabaru docteur, moom mooy première dame Thiès.
Ah.
Baax yi muy def.
Moom ngeen ko fal.
Moom lañ ko fal nag.
Macha Allah.
Vraiment mi ngi def social bu baax si Thiès. Te waxewu ko, jëfewu ko.
Dëgg la.
Fi may daanalee nag mooy Alaaji Assane. Am na lu nar a xaw Thiès te loolu duñ ko nangu, deux fois deux mesures.
Oui.
Amul fenn, parce que tey bu fekkente da ngaa ñëw ne kii fa mu lal baaxul. Keneen ki fa mu lal baaxul, nga ne kenn ki na toog, keneen ki na jóg. Loolu du dëgg, du yoon. Xam naa dinañ si ñëw nag.
Dëgg la, waaw, ngeen waxtaanee ko rek.
Dëgg la, incha Allah.
Jërëjëf Martin, nañ ko waxtaanee rek. Thiès ñun li ñu am bariwul de, bu leen këpp bool bi de. Waaw, moom loo gis rek, ku ñëw ak maire bu bees ak gendarmerie ak gouverneur rek, lépp nañ ko waxtaanee rek. Waaw, vraiment pour jëm ca kanam. Guerre moom gis ngeen Ukraine a ngi nii, barki Dembo Ndiaye taax yu rafet léegi ma nga ne mel ni sën du xel. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Kooku?
Waaw, Mamadou Madar la nuyu groupe Futurs Médias di am mbégte.
Mamadou, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi doon déglu sànq ak tam le gouverneur bu Fatick. Macha Allah, fu mu génn ñu waxtaanee moom am na solo.
Alhamdulilah.
Waaw, parce que yow moom macha Allah da nga yaatal daal.
Jërëjëf.
Parce que liggéey bi noonu la. Vraiment yow daal. Mun naa ne daal wax dëgg Yàlla am yow da nga yemale.
Jërëjëf Bedo, da nga baax rek, jërëjëf.
Parce que non, noonu la, xam nga nit ki moom bu defee liggéey bu baax da ngay wax rafetlu.
Dëgg la, merci, merci beaucoup.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Jërëjëf.
Parce que ni ñëw wax nit mbaaxam du wàññi dara ci fekk mbaax. Waaw, loolu RFM fi mu féetee moom vraiment macha Allah.
Alhamdulilah.
Rek daal.
Alhamdulilah.
Ak équipe bi ñëpp. Waaye damay wax rek ne 8 mars bi.
Oui.
Vraiment dafa am solo, dafa am solo. Yaay moom mooy lépp.
Dëgg la.
Yaay moom nañuy fàttaliku, kenn ku nekk fàttaliku waajuram. Wax dëgg Yàlla rafetlu taxawaay bi ak rawatina tamit soxnaam.
Dëgg la.
Aussi tamit ndax ñoom ci askan wi la ñu bokk. Ndax kenn mësul dégg sama yaay moom a génne.
Dëgg la.
Waaw, yaay dafa nekk lu nga xamante ni bi xol la, deret la.
Kenn mënu ko fay.
Daal dañuy rafetlu yaay yi nga xamante ni dañuy def lu baax.
Oui.
Wax dëgg Yàlla am di ko wax, di ko doxee, di ko jëfe, rawatina ku mel ni première dame Marème Faye Sall. Nekk jigéen bi nga xam ne référence la, royukaay la. Lu baax rek lay def, lu baax lay dox di ko wax, am yërmande lool ci askan wi.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment nekk na ku nga xam ne boo demoon tey fa mu nekk cabinet. Saa bu xëyee dina ñëw xool lettre yi dugg si, problème yi, yërmande yi pour taxawu askan wi. Bugul kenn am problème, bugul kenn am jafe-jafe, amul kenn ku mas a jàkkaarloo wax ak moom te taxawu la.
Am na solo.
Vraiment Marème Faye dañ koy jaajëfal baax a baax baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Medor, am na solo. Social, def lu baax, lu waaye def sa bopp.
Affaire yi moom compte la rek, moo compte bancaire a yam. Loo ca def daal, Ablaye, compte débiteur rek wala bu am crédit. Yal nañ Yàlla may crédit bu baree baree bari ca jeunesse bi. Ni mu ko waxee, ñu profité ci di leen fàttali ñaanu waajur. Waaw, na leen seeni waajur di gërëm. Ablaye, bu leen xeeb dara. Ay su ma amee yóbbu sama yaay màkk yi, amagoo paasu Jurbel nga am, jox ko paas ba 1000 francs. Bul xeeb dara. Diwaan yi koo fi jox dara xeebu ko. Bul waaj, bul xaar ba am. Nit ki ci lu ndaw la mu am lay bokk. Bu ko defee ñu xam ni kii bu baree mu bokk la ca des. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane Ceeb.
Sëñ Diaw.
Da nga ne de yaa ngi woon ci paella bi.
Ma ne ba bon commencé régime ceeb moom fi léegi ab diir, ceeb ak mburu moom ku yebu bañ ko wàññi la nga koy tàmmee.
Mais Alaaji Assane, yow journée de la femme bi yëpp paella bi rek moo la ci intéressé.
Non, parce que daf ci am ku ci topp ba mu mujjul mun dawal otoom, dafa toog ba diwlin gi wàcc ay boori tàkkusaan mu soog a dawal.
Nuyu naa la, nuyu sa technicien.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Diaw.
Baaluwaat ñëpp ak tey baal ñëpp ak.
Jërëjëf.
Waaw, man ak Alaaji Assane, man journée mondiale de la femme bi.
Waaw.
Su ma sañoon nag ñu defaat ci beneen jàngat, xool nu ngi koy améliorer, ñu jóg ci mumbaay bi. Ak dugg naan ñi ngi sargal jigéen.
Oui.
Maa ngi sant sama yaay, maa ngi sant sama sœur. Defal leen ay organisation, dajale leen, defal leen ay voile. Ñuy musóoru, ñuy def mumbaay, loolu daal vraiment.
Oui.
Vraiment ça doit être révolu.
Waaw, mais reconnaissance loolu, est-ce que départ la? Xam nga boo gërëmee ba noppi nag soog faa def dara. Ngërëm am na solo de. Bo gis nga booy jaw, merci li muy gàtt gàtt, léeg-léeg nga defal nit dara, mais nam lay gërëmee sax, yow boo ko waxee boo ko waxul da ngay téye dessus quoi. C'est-à-dire xamul effort ya nga def ak la nga xañ sa bopp ba jox ko la nga ko jox, mu gërëm la gërëm bu gàtt, loolu baaxul. Waaw, ba baal ñu sagal leen, sargal leen, gërëm leen ba pare soog a.
Waaw, sargal boobu, au delà de loolu. Sargal bi gën mooy.
Oui.
Xam nga sama yaay baax na moom, ça c'est une lapalissade. C'est une lapalissade.
Selon toi, waaw.
Nangam, c'est une lapalissade. Man li ma gis mooy.
Oui.
Dañu waroon a sensibiliser jigéen ñu formé wu en amical. Gis naa jigéen ñi formé wu en amical, les femmes de l'AIBD. Ñu dajaloo ci journée de la femme bi.
Oui.
Ñu wut ay médicaments dem yóbbul ko xale yu mel ne yi nekk Albert Royer.
Am na solo, mais il faut dire que aussi jigéen ñu bari ña nga ca. Xam nga on est informé. Je pense que vraiment sur le plan du développement, sur le plan de l'autonomisation, mais jigéen ñaa nga ca, Boy Diaw. Ñoo nga ci fànn yu bari nag. Ci fànn yu bari nag.
Parce que boo nekkee ci réew ñu ne dafa am crise de valeur.
Dank bi ne ci internet bi rek ñoo crisal valeur yi. Ma ne nit ñaa ngi ci liggéey, ñuy liggéey ngi liggéey.
Ah, damay dégg léeg-léeg yow moom nga naan jikko yi yàqu na, jikko yi, jikko yi, jikko yi.
Déedéet, waxuñu de façon générale. Li yàqu il faut ñu waxtaanee ko, mais dama ne en tant que journaliste ak information yi ñuy am di ko couvrir ba parce que am na nu ñuy waxee dañuy foog ne yëf yi benn wet la demee. Gis nga ñiy liggéey ak ñiy jàngi ak gone yi dem di formé wu ji ña nga ca ISEP yaa ngi fi, ñi bëgg a baax a ngi baax, Boy Diaw.
Loolu on en disconvient, cela va sans dire. Waaye daal ñu continuer di sensibiliser.
Ok.
Pour ñax bu wow bañ a lakk, bu ñax bañ a lakk bu tooy.
Am na solo.
Ah.
Oui, am na solo.
Man gën a dañ teg sensibilisation bi rek.
Am na solo, jërëjëf Diaw.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu koy gërëm bu baax Boy Diaw. Souvent on présente les choses ci benn côté bi rek, négatif négatif. Tableau bi waxuma Boy Diaw ko def de, je parle du Sénégal et du Sénégalais. Waaw, tableau bi ñuulul kese, dafa am ñoo xam ne Ablaye Diop ci firnde yi wóor ñu ngi xëy jël seen dàll sol ko dem di wëri naka lañ ciy génne, ñu leen di joxe xibaar yi war bërëb yi du ñu koy xeeti financé, voilà, fa nuy jàngee, fa nuy tàggatoo, nekk ci li nga xamante ni mooy l'essentiel li lay jëmee kanam. Parce que ñi la fi bëgg a dugal ci yeneen canaux yëpp, ñoom danoo tekki tey ba noppi teral seen i waajur, bëgg laa dugal ci yeneen yoon. Il faut que jeunesse bi di lànk loolu pour seen ëllëg, mais siggil seen yaay sax, ndax ku ci wax ne damaa bëgg sama yaay, ca sa yaay nag ni nga koy wanee ni bëgg nga ko mooy nga siggil ko ci ay nawleem. 88 628 14 14. Excuse-moi Ablaye, ñu jël un dernier auditeur, gisuma woon signal bi.
Masa coono, masa coono, masa coono.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alhaji Hasan.
Waaw Thierno.
Waaw kay, waaw kay, man de sama woote tey bi maa ngi koy may sama yaay.
Ndeysaan.
Nga ñaanalal ma ko mu wër.
Ah, yàlla na wér ak jàmm waay.
Waaw, ak samay soxna yëpp nag.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ak mboole seen jigéen.
Macha Allah.
Suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy firi Alquran. Li ci Yàlla def, li ci Yàlla wax ca wa isal mawudatu suilat. Yonent bi daf ne istawsu bin nisaai xayran. Mu ne na ngeen dénkulu Nangu ndénkaane ci jigéen yiw kese. Ku la ñëw ne la defal ci jigéen lu baax rek, da jëlal def. Déglu rek ku lay wax ci jigéen lu baax.
Dëgg la.
Keneen kuy wax safaan nag moytu ko. Bu ko defee nag fi may wax loolu, maanaam mu ne nag ku tedd rek mooy teral jigéen, waaye ku doyadi rek, ku bon rek, ku yées rek mooy toroxal jigéen. Te dëgg la. Ku xel ku xool ci sa ndey ni mu la ëmbee.
Dëgg la.
Ni mu la boote, ni mu la nampale, ni mu la laabe, ni mu la defale lu ne. Di nga fonk jigéen ak ku mu mën a doon.
Dëgg la, dëgg la.
Surtout nag soxna si nga xamante ne bi tey buñ la joxoon rek kër gi ne la kaay bale wala kaay waas wala kaay def nangam.
Laay doo fa def dara.
Man mënumaa téye sama doom une heure de temps, mënuma ko.
Ndeysaan.
Yàlla seere na ko, mënuma ko. Waaye jigéen ñi tamit ñoom itam ah. Waa bismillah.
Non, jigéen ñi loo leen bëgg a dénk?
Waaw, ma ne jigéen ñi ñoom bopp seen bopp tamit.
Waaw.
Ku bëgg sa bopp da ngay ku bëgg sa bopp teral sa bopp, da ngay bëgg sa moroom teral sa moroom. Ñoom nañu bëggante.
Oui.
Nañu dimbalante, nañu njëkk a yërëmante. Surtout ñu ci bokk jëkkër di wujje, nañu bokk nekk ci jàmm, xam ne Yàlla ci boppam mooy dogal.
Dëgg la.
Ala jaasan bu waa Yàlla waxee di nga am ñeenti soxna, foo mën a jaar di nga ko am. Ba ci sama benn jigéen bu la fonk nag ñu naan ko tokkosel. Bi ma fi amee yow benn affaire. Daf ma fekk may def cover yi réalisé rek mu dal sama kaw. Allah jaasan, Allah jaasan, dal sama kaw rek ba xolam sedd.
Ndeysaan.
Yàlla seere na ko.
Parce que xam nga yow da ngay dal suñu kaw rek, yow kay bàyyi du man rek, yow da ngay dal suñu kaw rek.
Yow déedéet, ku baax nga nag. Allah Oustaz Mor wax na ma sa mbir. Ñu kontaan ci, xanaa di wax président Macky Sall. Na gën a jàppale jigéen ñi, te moom nag wane na ne jigéen dañ koy teral. Ndax xam na Marème Sall sagu na daal. May na ko sag.
Dëgg la.
Léegi nag na teral jigéen ñi waaye teral daara yi.
Macha Allah.
Bu mu maasati daara mukk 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 ko, képp ku ko ciy xiir rek. Ñu koy xiir ci lu bon.
Dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Oustaz. Daara yi tamit ak modernisation bi yoon bu baax la. Foofu tam am naa ci avis simple rek. Xale yi lépp lu leen di gën a méngaleeg jamono, seen yére yi set, ah ñu bu ñu feebaree mën a faju, du ñu bàyyi ba ñu ne ndongo daara bi dañoo jékki-jékki gis tànk yi neew yi rek ñu yóbbu hôpital mu am problème cardiaque. Non, il faut ñu suivre leen. Ku ne na sa doom mel nga yéene ko doomu jàmbur mel ko. Mënuñoo jël suñu doom yi solal leen, sangal leen, dugal ci oto yóbbu école privée nangam nangam, bàyyi gone yi fanaan ci mbedd mi taxawaalu, sol ay ayon, di am ay picc seen yaram yi. Loolu moom amul diine bu nangu lu ni mel. Maa ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu surtout kilifa réew mi, di ñi tee réew mi, jën yi tee mbaar mi, mbooleem xalif général yeeg kilifa diine yu aada yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen gërëm. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye, réalisation Barthélémy Ngom. RFM a ngi leen di gërëm, di leen sant mbokk yi.